Tooñ rek la ñuy def, tooñ la ñuy def. Tooñ gi mënta weesu. Man bi ma juddoo ci samay ñaari waajur ba ni ma toll, musuma woon a xalaat nit koo xam ne danga ne jàng nga, yore nga say diplôme, xam nga li Yàlla wax ci sos, xam nga li Yàlla wax ci tooñ, xam nga li Yàlla wax ci maanaam. Mënumaa wax tax man mi nga xam ne taaliba bu xeebu bi ma doon, taaliba bu tuuti la, mais ku toll ni Seexul Xaddim nga yëkkati ay baat. Jaañ Seex Omar laa bëgg a wax, man ci sa tur laa jaar, Seex Omar Jaañ. Seex Omar Jaañ, tey def nga loo xamante ne man de sama wàllu bopp duma la ko mës a baal. Tey tax nga samay rongoñ daanu. Te moonte bi ma seetaanee Maam Muntaxa Mbàkke, ndeysaan, muy wax ne bu sañoon Lac de Guiers bi bu commencé woon université bi mu song Lac de Guiers lay song, Touba am ndox mu neex. Fii laa tëdd. Bi mu ko waxee dama ne bëreet toog, sama téléphone laa jël, soxna Binta laa njëkk yónnee message, ndeysaan, ni ko sama ñaari waajur génn nañu àddina. Balaa samay waajur, samay maam ñi jur sama papa, maam Mbaye, maam As mi ngi Touba, Ibrahima sama caatu yaay mi ngi Touba, sama bàjjan Marème mi ngi Touba, bàjjan ngudd kii Marème mi ngi Touba, bàjjan Jëli mi ngi Touba, sam baay maa xujja. Bu ma dee lim tey fii lay fanaan. Ñoom ñépp a ngi Touba tëdd. Kiñ fa mujjee yóbbu muy sama yaay. Bi ma Muntaxa Mbàkke waxee loolu ba bi mu waxee loolu, barki Sëñ Fàllu, sama carte laa jël dem retirer xaalis. Mais bi ma retiré xaalis, damaa bëggoon a installé numéro téléphone soxna Binta bi, mënuma koo installé. Ndeysaan, am sama càmmiñ loo xamante ne bëgguma tudd turam sax ci live bi. Ndeysaan, Amérique la nekkoon, ñibbi, mais muy ko am Pastef. Rosi baa ngi nii, rosi xaalis bi ma retiré mi ngi nii. Bi ma ko woowee, dama ni ko man de, dama ko bàyyi message, man ko man de waxi Maam Muntaxa Mbàkke ji daa fekk ma tëdd fii di xalaat. Ndeysaan, ma ne léegi comme sama waajur bu mu doon dund, weer wu dee wu nekk bu ma yónnee 30 000 dépasse, dinaa yónnee 20 000. Tey Sodou Jigal dem na, Moussa Diop dem na. Moussa li ma ko doon jox rus naa sax toog tey di ko wax fii. Xaalis baa ngi ni ma retiré. Xam nga maanaam bu ma déggee Cheikh Omar Diagne, yow tey nga taxaw di wax naan ñun taalibe yi dañoo def laveur de cerveau. Moonte balaa ñuy man de sama wàllu bopp, balaa may xalaat man joxe àddiya, samay waajur d'abord. Bu ma joxee samay waajur, am naa droit lu ma neex ma jox ko sama sëriñ. Lii du ay faux billet de, comme danga ne ay faux billet la ñuy fabriquer. Lii xoolal, lii du faux billet de, lii du faux billet benn, lii du faux billet ñaar, lii du faux billet ñett. Lii nii nii ma tourné ko parce que xëy na mi ngi nii. Lii du faux billet, lii du faux billet de. Waa léegi ñun amuñu droit. Su nekkoon tey mun ngaa xool tey sama fiche de paie, duma wane sama nom, sama société, 3900 euros. Lii sama fiche de paie la, 3900 euros. Cheikh Omar Diagne, damay yeewu man en tant que talibé Seexul Xaddim, damay yeewu 3 heures du matin. 3 heures du matin laa yeewu. Cheikh Omar Diagne, 3 heures du matin laa yeewu, génn fii 4 heures, 4 heures 20 ci guddi. Bu may ñibbisiwaat sama kër fii 2 heures après midi laay ñëw. Lii sama fiche de paie la, mënuma koo tàllal, mais 3900 euros. France fii léegi ma am fi 30 at. Lii sama carnet délégation la. Man je suis délégué syndical, délégué personnel, membre de CE, en tant que taalibe Sëñ Touba bi gën a xeebu di jigéen. Lii sama carnet délégation la, mi ngi nii.
Délégation la mi ngi nii en tant que taalibe Seexul Xadiim. Cheikh Omar Diagne, lii lépp ay fils de paille la, lii lépp ay fils de paille la, lii lépp ay fils de paille la. Encore beneen galangoog, lii lépp ay fils de paille la. Mun naa la fee tegal parce que ku liggéey 30 at ci dëkk bii, li ko manqué 30 at tuuti la, lu la neex nga jox ko sab sëriñ. Mais man wax ji loolu mettiw ma. Saaga yu ñaaw yi nga saaga di ko teg tey ci kilifa tey, man tey ëpp na muy génn sama gémmiñ. Saaga yu ñaaw yi ak dem ba naan ndeysaan muy kilifa gi sant Bousso, Iliman Bousso mi nekk Amérique, dem ba yow nga xam turam, xam santam, daggal ko saaga. Du nga ne yow keroog bañ lay fekk wal fajiri, xaw ma wal fajiri la, xaw ma tellement que dama jaxasoo, nga ne dafa fekk pistolet nga yore. Barki Seydina Muhammad, yow tey bu ma jàkkaarloo woon ak yow di nga xamante ne li ngay nekk góor góor góor. Cheikh Omar Diagne, gis nga da ngeen di dëgër fit te dëgëroo leen fit. Barki Seydina Muhammad, sama barke baay, su ma jàkkaarloo nag yow tey ak sa vidéo bi ma seetaan tey, sama bakkan bii laa lay jaay. Te li ngay góor góor, maa ngi jéggul ci kàddu gi, dinaa la noq ba toog ci sa kaw, dinaa la noq ba toog ci sa kaw. Li ngay góor góor góor, billahi wallahi wal kitaabi, xam nga yëngaloo sa yaram, dawoo ci métro yi, xëyoo gontoo, làmmiñ wu ñaaw nga yore. Dañ ne sëñ Touba kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool, mais xoolal lii, ñun ñoo ko moom. Billet yi ñun ñoo ko moom, dañ koy liggéey, dañ koy liggéey. Am nañu ci droit, am nañu plein droit. Cheikh Omar Diagne, en tant que jigéen, damaa ñàkk ba yóbbu sama baay Màkka. Keroog bi may dagg billet pour yóbbu sama papa Màkka, magam bu góor laa booleel billet, ñoom ñaar laa daggandool billet. Sama doomu bàjjan jiitu ma ci sama papa Seex. En tant que taalibe Seexul Xaddim, dañuy toppatoo suñuy ndey, di toppatoo suñuy baay, doog a def li ñu suñu sëriñ sant. Dégg naa sànq ngay wax, yaa ngi dem bay jaxase. Yéen bu ngeen moytuwul di ngeen taal dëkk bi. Mais vidéo bii may def ngir jëm ni sëñ Fallou, damaa bëgg ñu partager ko. Cheikh Omar Diagne, nga jot ci. Yow yaa ngi bokk ci groupe bu ñuy wax ne ànd sàmm jikko yi. Mais nan ngeen mën a bokkee ci groupe ànd sàmm jikko yi? Ma gis fa ñoo xamante ne Mbàkke lañu sant, nga mën a yëkkati kàddu yu ñaaw yi teg ko ci Seexul Xaddim, nga mën a yëkkati kàddu yu ñaaw yi teg ko ci taalibe Seexul Xaddim, ñu leen di seetaan. Te man li ma gën a metti, dañ naan sëñ Touba kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool. Sëñ Touba bi muy liggéey, sama baay, sama maam, ñoom ñépp tey ñëwuñu fenn te Seexul Xaddim ma leen sauvé. Man mii sëñ Touba ma sauvé. Maa ngi jéggali ci ton bi may utiliser. Man sëñ Touba ma sauvé, sëñ Touba ma defar, sëñ Touba ma defar. Màggalam gii passé muy màggal goo xamante ne màggalu sëñ Fallou, sama yaakaar tey ëllëg. Li ngeen bañ a dégg, nee ngeen nit kenn ko yaakaar, nit ngeen wax. Yéen de seeni baay du wax loolu, seeni baay du ñemee taxaw tey ñu naan sëñ Fallou, ngeen naan nit kenn ko yaakaar. Man sëñ Fallou, sëñ Touba, Maam Muntaxa Mbàkke tey ñoo ma defar. Man yaakaaroon naa fu cheveux naturel gën a guddee, ma teg ko ci sama bopp pour man maa rey gaynde gi. Fu xeesal nekk ma diw ko ci sama yaram, man pour man maa def lépp. Yàlla ak yonent beeg Seexul Xaddim, Maam Muntaxa Mbàkke mi sëñ Touba ci suufa tax ma bàyyi ko. Keroog ba mu jibee, keroog laa teg lépp ci suuf. Yéen da ngeen a xamul ñun li ñu sëñ Touba defal. Man sëñ Touba ma wàññi, sëñ Touba moo ma wàññi. Mais dama dul mën a comprendre lii murit ci Sénégal. Nee nañu fitna kenn du ko yee, mais gis nga ñii, il faut ñu bantal leen. Dem leen ngeen déglu vidéo bi Cheikh Omar Diagne def ak saaga yu ñaaw yi mu ci def. Tey reer sax defuma ko, reer sax defuma ko. Sama bi nga ko waxee dafa fekk man bi may dafa mel ni maanaam mënumaa comprendre que bi may dem di retirer xaalis bi, bi may xalaat naan li Maam Muntaxa Mbàkke wax ak kan laa war a yónni ba.
Ma woo koo xam ne càmmiñ la ci man, mun ma: "Soxna am sax, xam nga nan ngay def? Da ngay ubbi compte. Bu nekkee 150 euros ngay yónnee, nga def ko ci compte bi. Comme yow doo gëj Sénégal, boo ñëwee nga jël ko sa loxo sa loxo ba ci kanam Maam Mountakha Mbacké, nga teg ko ci loxoom." Lii waxtaan naa ci nit tey, te boobu man déglooguma sa vidéo. Yéen nga mën a toog naan ay faux billets la ñuy defar, ah, dem bay tuumaal suñu kilifa naan faux billet la ko ay taalibeem di indil. Gis ngeen lii, xam nga lu koy faj? Bantal. Bantal mooy faj lii, parce que ñii ay mag yu réew lañu. Samay kàddu duma ko waddu, parce que bu ñu mën a jóg lu toll ni Seexul Xadim, lu toll ni Maam Muntaxa Mbàkke, lu toll ni Sëñ Bas, maanaam bàyyi wuñu kenn ku wax ñu saaga la. Nit ñi kenn ñemewul génn tontu leen, lu leen neex la ñuy wax. Waaye barki Seexul Xadim de, man damaa bëggoon, comme dangaa yore sa làmmiñ wu rëy rek di wax, yow Cheikh Omar Diagne, man de ay fiches de paie laa la génneel, ni ngi nii. Ay fiches de paie laa la génneel, ñi ngi nii. Ay fiches de paie laa la génneel, ni ngi nii. Fexeel yow nga génne fiche de paie, toog comme tu as l'habitude ngay lambar lambari ci télé yi. Damaa bëgg ngir jëmmi Sëñ Fallou nga toog ci télé yi, génn fiche de paie ne man lii mooy sama liggéey, ak lii laay gañe, ak lii lañ may fay. Ak yow sa fay fan lay jóge, sa salaire fan lay jóge? Gis nga Macky Sall mi ngay jàpp di saaga guddeeg bëccëg, mën na laa jig foofu. Mais gis nga li nga def ni Cheikh Omar Diagne tey, man bu ma jàkkaroon ak yow tey, barki Seydina Muhammad, bu ma ko deful lu njóobee ndax soo ma naan, parce que ay mag yu réew ngeen, ay mag yu ñàkk kersa ngeen. Yéen bi sutura amee amoo leen sutura, bi ñuy yar nit ñi kenn yaru leen, bi nit ñuy jàngi métier jàngi woo leen métier. Xam nga léegi lu leen sonnal mooy naar yi leen doon dimbali ñoo tëj seeni bunt. Yow buñ la jiiñul dara, yow waroo jiiñaate kenn. Lii ma def tey, toog wane samay fiche de paie, wane sama carte bu la moom, duma ko génn di wane. Li ma def ni yow fexeel nga def ko. Lu toll ni nit nga am ngëm-ngëmam, te ñu ne ku nekk la nit ki gëm nañ ko ko respecté. Ngeen ne yéen daal Sëñ Tuubaa kenn du ko tudd, yéen daal ngeen ne yoonu murit kenn du ko tudd, yéen daal ngeen ne addiya kenn du ko tudd. Waaye yéen yéenay kan? Yéen yéenay kan? Li gën a metti mooy tooñ boo xamante ne bu doon benn nit ngay tooñ, mais yow li ngay tooñ mooy àddina ngay tooñ. Boo demee ba naan ñun suñu tarixa ñoo gën a yéeg seen tarixa, Cheikh Omar Diagne, barki dem nga fi taxaw di saaga fi nga bokk. Comme sa affaire seytaane yi ngay def du marché. Fii nga taxaw, Gana Messere defu la dara, Gana Messere defu la dara, nga taxaw fii saaga ko, wax ko wax ju nekk. Waaye léegi gis nga waajooju li waa Kaolack yi defoon, waajooju ñu jàppoon dóor fi moom it, te jël ay tuuma teg ko ci kaw Gana Messere. Wallaay waa Kaolack fonk naa leen ci loolu, parce que yéen ku leen dul bantal doo leen ko teg muy nit. Du da nga ne pistolet nga yore, du da nga ne ñun dañuy sóob rek, lam ñi rek la ñu yore. Barki Seydina Muhammad, li may jigéen maa bëggoon ñu jàkkaarloo man ak yow. Bëggoon naa aussi ngay toog di leeral ak sa làmmiñ wu rëy yi nga yore. Bëggoon naa ngay toog di leeral yow li nga yore, alal ji nga yore, xaalis bi nga yore, yow fan nga koy jëlee? Parce que yow man gisuma lan mooy sa métier au Sénégal, lan mooy sa métier au Sénégal. Mais xam nga kiy wax di fàtte dafa yomba yay. Yow yaa fi toog tagg Maam Muntaxa Mbàkke ne moom rek ay jullit, moom rek a tëjul jàkkaam. Bu subaa nga daggal saaga fi nga bokk, bu ginnaaw subaa nga daggal Macky Sall, bu ginnaaw subaa nga daggal ñeneen. Man nag seen ànd sàmm jikko yii, war ngeen maa leeralal seen ànd bi ban façon ànd la. Du ñëpp laay boole ci benn saak, waaye Cheikh Omar Diagne ñu bokk ci yéen, jàpp yoonu murit guddi ak bëccëg di dagg saaga nu mu ko neexee. Yéen ñëpp yéen a ngi koy gis, kenn du ci àddu, kenn àdduwu ci, kenn àdduwu ci. Te bis buñ ko fi jàppoon tey, barki Seydina Muhammad, góor gu maa ngi jéggul ay xam na ay na am na ay kilifa yu may seetaan, mais góor gu neex a noq lay doon, góor gu neex a noq lay doon. Duma woddu wax ji, duma ko woddu, parce que ku rusul tey toog te naan tey suñu kilifa yi dañuy def ay faux billets.
Taxaw naan bu fi tubaab bi nekkee amul benn kilifa diine bu ñu dul jox ndigal mu tubaab bi leen doon jox ndigal, ku ko ci deful ñu pini la. Rus naa wax kàddu gi mu doon yëkkati di ko teg ne bàyyuma benn kilifa, kilifa yi fi nekk yépp lay wax, saf Seex Tijaan nga ci génne, nga ne kilifa yépp lay wax, ñoom ñépp lay wax. Waaw, Sénégal, man balaa may dee ñu naan bu ñu fekkoon ba ñu yóbbu sëñ bi, maanaam di ngeen joxe seeni bakkan. Xam nga ni tey suñu kilifa yi di ñu jóg naan jóg leen xeex, doo dégg suñu kilifa yi ni jóg leen dóor. Mais kii jar naa kii, barki Seydina Muhammad, dóor ke day nekk loo xam ne tuyaaba ju la Yàlla di fay la, parce que tooñkat la, tooñkat la, tooñkat bu mag la. Dama dul mën a comprendre que yoonu murit tey xeexuñu, xuloowuñu, werantewuñu, lu dul ñu am seeni taalibe, gëm seeni sëriñ, ñu ne loolu du fi amee. Te duñu benn, duñu ñaar, duñu ñett, duñu ñeent. Cheikh Omar Diagne, yow mën ngaa wax ne taalibe yi fi nekk kon ñun sax danga yaakaar ne yow la ngay def ñun moom la ñuy def fii. Danga yaakaar ne yow la nga nekkee Sénégal ñun moom la ñu nekkee fii. Moonte semaine dernière laa gis soxna Binta di def live ba ay rongoñam di daanu. Ngir kan? Ngir yow. Keneen ak keneen ak yow, keneen ak keneen aussi la même chose. Kili ilimaan bi sant Bousso ngay daggal ay saaga, jël ay kàddu yu ñaaw di teg ci kawam, mais moom yow tànkam sax la gën, parce que li nga nekkee jigéen ju baax sax waru koo nekkee. Li nga nekkee jigéen ju baax waru koo nekkee. Nan nga mën a nekkee tey jàpp yoonu murit? Yéen daal ngeen ne sëñ Touba, kon de nar ngeen a sonn. Sëñ Touba ci xol, mais lu ko fa génne xanaa bàmmeel, bàmmeel, bàmmeel sax du tax bu ñu gasoon tey suul ñu sax du tere ñu naan jërëjëf sëñ Touba fa ñu tëdd. Kon tee ngaa noppalu. Lii yow la tiital, lii yow la tiital, mais ñi yeewu dem di liggéey lii tiitalu leen. Ñiy xëy di dem di liggéey lii tiitalu leen. Nit ki nag am na droit bu yeewoo le moment que yow ngay nelaw mu dem liggéey gañe xaalisam, ndax ñaq ma ko ko may, ku ko neex la koy jox. Yow nag man damaa bëggoon nga dimbali ñu rek, comme da nga am fit ñeme ay nga ne maa ngi jéggulu de. Sànq nga ne ñiy wax ñépp ay fi kàddu yi nga utiliser mënuma ko utiliser, loolu ma ci metti, mënuma ko utiliser parce que bu ma ko waxee daa mel ni man ak yow ñoo yem. Waaye yow moom lu ma la bëgg a wax dinaa la ko wax, lu ma la bëgg a wax rek dinaa la ko wax. Gis nga xaalis bii ngi tax ngeen di rappi rappi mel ni ku jëful. Naar yi leen ko doon jox, ñun naar yi joxuñu ko, ñun dañuy xëy liggéey yi. Sëñ Touba ñu gënal loo gis lu Yàlla sàkk, sëñ Touba ñu ko gënal. Sëñ Touba tax man ab sa su ma wàccee liggéey julliwu ma ba sama xel ne maanaam yar ci moom, bu may tëb duma ko tey ak lu ma sonn sonn. Xanaa màggalu sëñ Fallou gi nga xam ni barki démb rek la, bi màggal gi commencé, bi nga xamee ni màggal gaa ngi jub si rek nga commencé sa tooñ yi. Bi nga xamee ni màggal gaa ngi jub si rek dangaa mel ni ku jëfur. Waaye ñun amuñu droit bëgg sëñ Touba, amuñu droit yaakaar sëñ Touba. Cheikh Omar Diagne, nga nekk ba Sénégal, or boo xëyee jël sa kàddu bu ñaaw teg ko ci Seexul Xadim, teg ko ci Maam Muntaxa Mbàkke mi nga doon tagg barki démb. Mbàkke Balla ay sa xoolal tey bi ma ko gisee sama xol bi dafa sedd. Bi muy wax naan bu nekkoon na sungul université bi muy tabax Lac de Guiers lay song, ndox mu neex am Touba. Ñaata at la Maam Muntaxa Mbàkke am? Man nii ma mel parce que xoolal doomu aadama laa. Sama baay ku ko saaga mu metti ma, sama yaay ku ko saaga mu metti ma. Waa ki nga xam ne dama ko jox sama àddina ak àllaaxira, dinaa toog yow nga koy wax dara, ma toog naa non dama koy bàyyeeg Yàlla, déedéet. Parce que kàccoor yi mel ni yéen il faut mu am ñu leen di tontu. Sama yaay nga ne ba mu génnee àddina Touba lañ ko yóbbu. Moussa Diop mi ma jur bi mu génnee àddina Touba lañ ko yóbbu. Touba dangay dem ñu daggal la Maanaam fu say tànk ak say bopp mën a tëdd. Fii France gi ñu nekk, boo fi bëggee bàmmeel dangay fay. Bàmmeel fii dangay fay. Te bu nekkoon danga koy fay mu ñeex jeex, mais danga koy fay toujours. Man sama waajuru jigéen a nga tëdd Touba, fayu ma dara. Ñi ngi bale di toppatoo bërëbam ba mu tëdd, fayu ma dara. Place baa ngi ne yàpp lan suñu xol seddu guy. Léegi yéen daal ngeen ne ñun daal amuñu droit daal, ñun daal ne jërëjëf. Ñun dañoo war boo naan jërëjëf boole kook ay dukkat. Dañoo war naan jërëjëf Sëriñ Touba boole kook ay dukkat. Xoola woote sëñ Fallou bi nga xam ne barki démb la ba sëñ Touba di bind li muy bind ak coono bi, ku ko jàppale? Kan moo ko jàppale ci mbindam mi? Maanaam loo musul doo mën a xam la muy saf. Yéen da ngeen a dem ba di ngeen nekk ay yéeféer, parce que da ngeen a dem topp naar yi nga xamante ne man fii laa nekk de, mais ñeew ma daray naar, bëgguma daray naar. Ke nga ma ko sañ a wax, am nañu baax, am nañu bon. Comme yéen ñooñu ngeen gëm, am ngeen droit toog naan maanaam tur yi ngeen di utiliser sax man mënuma ko di leen tagg. Waaye ñun bu ñu nee jërëjëf Sëriñ Touba ngeen naan tey ngeen dee. Xoolal màggalu sëñ Fallou gi, jàngkatu xasaay bi, ku ci amoon tey benn jabar di nga Yàlla jox na la loo xamante ne di nga dem takk ñaareel, mbaa nga defaraat sa kër. Am nga dépasse boo xamante ne yaakaaroo ko woon, di nga ci dem am yére, di nga ci am oto, boo moytuwul may la kër, boo jël jigéen may la. Sëñ Touba moo defal loolu ay taalibeem. Ku ko dimbali ba muy liggéey, ku ko doon jàppale ba muy sonn, te ngeen ne jërëjëf Sëriñ Touba kenn du ko wax. Dañ koy wax ba dee. Man de dama koy wax ba dee. Jërëjëf Sëriñ Touba dama koy wax ba dee. Tey jii rek bi ma toogee maa ngi xalaat joxatoo dépasse Moussa Diop, nekkatu fi, mu nga Touba tëdd. Joxatoo dépasse Soda Jigal, nekkatu fi, mi ngi Touba tëdd. Sama yaay bi muy génn àddina, bi mu gaañoog léegi matagul 3 mois. Dépasse bi ma ko doon yóbbul, sama yaay bi muy génn àddina xaalis sama ngi des. Keroog ba mu génnee àddina, ki nga xamante ne mooy sama ñaareelu doom, teg naa fi kii yam, fils de paye mi ngi nii, Moussa, fils de paye Moussa ngi nii. Keroog ba sama yaay génnee àddina, xale yee làmb seen poos, seen dëju maam ñoo ko def. Xam nga li tax ma mën a am force boobu? Mooy damay xool jaar-jaaru sëñ Touba, xool njàngaleem la sama baay bi defoon ci man, nekkuma ak moom, may xool jaar-jaaru sëñ Touba di ko mën a def ci sama doom yi. Boo leen xamul li ñu Seexul Xadim defal ñun, xam nañ ko. Mënoon nañoo nekk ci dëkk bi yàqu ko yéen da ngeen nekkee Sénégal, jaxasoog arab yi, yàq seen bopp ba mag mu ñu tudd ngeen daggal ko saaga. Te moonte xale yi fii la ñu juddoo, la seen ndey yi gëm lañu gëm, la seen ndey yi gëm lañu gëm. Cheikh Omar Diagne, munoo bàyyi yoonu murit, parce que yow tarixa bi nga bokk yaa ngi leen di saaga 24 heures sur 24. Mais wax ju ñaaw ji tey bi ma ko déggee, jooy naa, mer naa, maanaam lu nekk.